Franchement, da ngeen a demoon xeexal seen réew effectivement. Xam nga, léegi bi ñu jógee ci loolu, mu jox ñu 2 millions, ñu jox ndàmpaay. Mais président bi muy jox 2 millions yi Waaw, ku nekk 2 millions.
Ku nekk 2 millions ah.
Mais daf nañu dafa dama leen di accompagner si Tabaski bi, parce que xam na ne boobu ñu ngi soog a ñëw, période Tabaski la, il faut ñu tabaski ñu rek suñu famille, affaire yooyu. Bu jox ñu dama leen accompagner si Tabaski bi. Léegi nag boobu ba léegi nag ñu ngi koy dégluwaat président. Waaw, dafa wax daf ñuy accompagner, waaw.
Kenn ku ci nekk ci yéen da ngeen a bàyyi seen liggéey, demoon pour un mois.
Effectivement.
Dogal fekk leen ci.
Waaw.
Ñu ci bari ñoo xamante ne ci ay contrat jàmbur.
Effectivement. Léegi biñ ñu joxee 2 millions yi, xam nga Sénégal ñu ñuy dundee te Sénégal ren dafa métti, Tabaski dafa métti. Man biñ ne suba la Tabaski, dem naa Sandaga, mais ni Sandaga wéete man dafa maa jaaxal. Barke Alxuraan, amul, xam nga dafa ma kii. Léegi yow fii Sénégal la, yow ñi buñ déggee jox nañ la 2 millions, yow ak say mbokk ku ne lay woo, xaalis bi da nga koy tasaare, parce que période bi dafa période Tabaski et puis dafa xaw a dëgër. Xaalis bi bokk nañ ko ak suñu mbokk yi ak suñu am di jàmm yi, ku nekk jox na, comp nañ ci jox la ci. Xam nga xaalis bi, xam nga, waaw, mooy loolu, jeex na. Waaw, sant Yàlla nag. Mais président comme ça daf ñoo waxoon tax ñu accompagner si Tabaski bi. Léegi nag gars yi ñu ngi koy déglu.
Mais lan ngeen di xaar ci moom exactement ci
Waaw, li ñuy xaar si président mooy mu recevoir. Dañu bëgg gisawaat ak président. Franchement, bëgg nañ ko, ñun ñëpp bëgg nañ ko nag, parce que fii, comme ni ñu ko waxee rek, gars yi am na ñoo xam dañoo feebar.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen wàccuwaay seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, dee leen like, parce que like yi ci laay mën a xamee ne ndax li may def mu ngi leen di neex, waaw wala déet, ak commentaire yi, parce que réaction yi yéen di am ci commentaire yi ak nombre de like yi si laay xamee ne nombre de personnes yi vidéo bi neex na leen, moo tax ñu aimé ko, ak ñi nga xam ne ñooy commentaire. Kon nag voilà, dee leen réagir, sama gars yi. Ñii ñooy ñi nga xamante ne nii ñun ñooy suñu 18 supporters yi ñu jàppoon fële ca Maroc. Maroc nag du yéen kese fa demoon, man mii maa nga woon Maroc. Gars yi, am na loo xamante ne nii maa ngi koy seetlu si ñii, te loolu ay caaxaan la. Yéen da ngeen dem Maroc, ñun ñu dem Maroc comme yéen. Yéen Yàlla nattu leen, ñu jàpp leen fa injustice boo xamante ne ni ñun ñëpp taxaw nañ, xeex nañu, xuloo nañu, def nañu ay vidéo, kaas nañu, teg nañ pression marocain yi, def nañ lu nekk ba Yàlla dogal ñu libéré leen. Bi ngeen génnee, santoo leen, gërëmoo leen benn Sénégalais, santoo leen, gërëmoo leen benn Sénégalais. Dañ leen a jël yóbbu leen palais directement, ngeen taxaw di wax naan ma siicu yéen a ngi koy sant, di ngeen ko di ko gërëm. Garaawul, en tant que président mën ngeen ko sant, gërëm ko, mais dem ngeen ba yegg ci di ko ñaanal ay troisième mandat ki quatrième mandat.
Su la doon beneen réew duñ dugg kaso, te dañoo demoon pour jëli coupe. Xëy na ñoom ñun lañ defoon coupe, mais ñu ngi lay remercier. Yàlla Yàlla guddal taxawaay bi, yokk fan yi, mayaat le deuxième mandat ci kattanul Mohamed. Jërëjëf. Fier nañ trop nag ci dugg kaso pour Sénégal.
Bañ a xeeb dara, bañ a gàntu kenn, def lu rafet, wax lu rafet. Rek Yàlla nga am ñeenti mandat ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci daraja yonent bi. Yar ak teggin lu mu la mayu dina la xañ lu bëri.
Booba rek laa xam ne yéen génn ngeen ci rôle bi nga xam ne ci ngeen waroon a taxaw. Ay supporter ngeen yu demoon Maroc di supporter ji, ñu jàpp leen fa, teg leen injustice, Sénégalais yi jug xeexal leen ba ñu libéré leen, ngeen tabaskee seeni kër famille. Ngeen génn war a sant Sénégalais yépp, defoo leen ko, santoo leen benn Sénégalais, ngeen sepp benn nit, ngeen ne kooku ngeen di sant, parce que comme si kooku moom moo tax ngeen génn ci kaso bi. Ngeen sant ko, amul problème, parce que c'est le président, voilà, mën nañoo comprendre. Yemoo leen ci loolu, président yëkkati na ku nekk 2 millions de francs CFA, jox la ak xarum Tabaski. Waaw, léegi ba loolu amee, nga wëlbatikuwaat, yéen toog ba jëmmi tey ngeen ñëwaat naan da ngeen bëgg ñu recevoiraat leen, ak naan président da leen waxoon da leen di accompagner ci Tabaski bi, te accompagner yooyu ba léegi gisagoo leen ko. Mais Tabaski bi passé na, ban xeetu accompagnement ngeen bëggaat ak recevoir pour lan encore? Mais arrête gars yi, yéen du yéen kese yéen a demoon Maroc. Déedéet, man maa ngi woon Maroc te maa leen fa jiitu fuuf, loolu leer na ma. Gis nga, man Coupe d'Afrique bi bu mu desee 15 jours laa dem Maroc, def naa fa un mois 15 jours Maroc, def naa fa un mois 15 jours. Sama lekk, sama naan, sama fa ma dëkk, sama transport la ma feree Maroc. Man li ma fa def ci xaalis du ma ko wax, du ma ko wax, parce que yëruma dama mi kii da faqir laa.
Voilà, yoruma daal en tout cas. Mais un mois 15 jours yooyu noonu, su ma leen waxee li ma fere Maroc, doo leen ko gëm. Ku nekk xam na ne dem ci dëkk jàmbur mooy loolu, dafa metti. En plus ngay déplacé wu di dem ay ville, di jóge ay ki nu mu tuddati, Casa, di dem ba ay Tanger, di dem di def ay visite ci yenn villes yi, et cetera, et cetera, di dem Rabat. Transport, heureusement man amoon naa oto boo xamante ne nii moom laa doon doxee samay soxla, mais oto bi da nga ciy sol gasoil saa yooyu déplacé wu. Ñu daj fa loo xamante ne nii mënoo leen daj luñ fa dajul, lu weesu jàpp gañ leen fa jàppoon, mais loo leen fa daj, daj nañ ko fa. Bu dee saaga, saaga nañ leen, saaga nañ ñu, xas nañ ñu, xas nañ leen. Injustice ba ngeen fa dund, dund nañ ko fa. Li ñu wutaleeg yéen mooy dañ leen a jàpp, tëj leen si ay kaso, te jàppuñu ñu. Léegi nag jàpp nañ leen, génn ngeen, ngeen bëgg a toog. Kon yéen bu leen président recevoir, ñun tamit, ñun ñu demoon Maroc ñëpp dañ ñoo war a recevoir. Ñun dañoo dem Maroc def maanaam financé fa xaalis bu bari, te li ñu ko jaraloon yëpp lu dul bëgg suñu réew képp ak soutenir suñu équipe, dooleel suñuy lion, looloo ñu fa yóbbu woon. États-Unis gée bu ñu amoon pexew mën faa dem, dañuy dem, waaye xam ngeen ne américains yi ñoom seen lépp a metti. Mais buñ ko yombaloon ni ko marocains yi yombalee, ñun dañuy dem. Mais nag malheureusement États-Unis dugg fa yombul. Ngeen ñëw bëgg a wëlbatiku di wër plateau wu plateau, ñu gis leen ngeen toog fa. Yéen da ngeen waroon nekk sax ay un peu de ay héros, parce que sénégalais yi ni ñu leen doon xeexalee bi ngeen génnee, da ngeen waroon am beneen taxawaay. Taxawaay bi mooy lan? Taxaw ngeen, sant ngeen sénégalais yi, gërëm ngeen leen, kenn ku nekk na dellu ci ay yitteem. Lu jiitu ñu leen di jàpp, am na ci loo leen nekkoon. Kenn ku nekk am na ci loo nekkoon. Ñenn ñi sax nekkuñu woon Sénégal, ay bitim réew lañ nekkoon. Ñu jàpp leen, indi leen ci réew bi, jëlaat leen seeni passeport, ngeen dagg billet dem continuer seen liggéey. Ñeneen ñi nga xam ne fii lañ nekkoon nañ continuer seen liggéey. Ñi nekkoon feneen, dem leen ngeen liggéey, ngeen may nit ñi jàmm. Chaque instant ngeen wër ci plateau yi di wax président nañu recevoir ak lam ñu diggoon ak et cetera. May leen nit ñi jàmm. Mais yéen bu yàggee da ngeen di soof. Yéen kase demoo leen woon Maroc quand même. Yéen kase demoo leen woon Maroc. Man maa ngi woon Maroc, samay meneen mu moroomi moroom influenceurs yi nekk ci réseau yi yëpp, presque 99% yi ñu ngi woon Maroc, nekk fa di génnee xaalis bu weex tàll par jour di ko fay. Ay journée 25 000 am na ñu ko fa doon fay, ay néeg 25 000 par jour, nga war faa def 30 jours. Loolu ñaata la si xaalis? Sa transport ñëwagul, sa lekk ak sa naan ñëwagul, say billets yi ngay dagg pour dugg si stade bi ñëwagul. Te boo bëggee toog fu baax, da ngay dagg billet bu cher. Loolu yëpp ñu daj ko fa, ngeen ñëw bëgg a, voilà, après ngeen bëgg a ñëw bëgg ñu terroriser naa président dañoo war a recevoir. Recevoir pour lan quand même? Jàpp nañ leen, bàyyi nañ leen, doo leen dellu ci yitte yi, dellu leen ci liggéey bi, ngeen may ñu jaamu. Yéen kase demoo leen woon Maroc waay ah.
Adresse aux députés, xam naa ne fi mu toll nii ñu ngi defe ne ay caaxaan la. Est-ce que xam nga ñoom ñëpp kaso lañ jëm?
Député yii nii.
Maa la ko wax, bis buñ ci àggee danaa leen ko wax, te nee naa la ci droit lay doon. Dafa am nit ku taxaw ci jour bi ñu koy installé moom. Benn femme mu ni mu nga jóge xaw ma Rufisque di député, a été désigné pour mu waxal la majorité. Mu ni sunu majorité bi majorité Pastef la, sunu majorité bi majorité njiitu Pastef la, li mu ñu wax la ñuy def, moo moom assemblée. Baat yi ma wax nii la ko waxe wala waxee ko nii? Waa dimbali leen ma bala ñu ne damaa juum.
Nii la koy waxee.
Nii la ko waxee woon. Waa léegi dafa am benn problème. Kii ni parti bi nga fi nekkal, nekkal fi benn nit, li mu la wax ngay def, lu mu la waxul doo ko def. Waa léegi xam nga nan ngay def? Da ngay dem ca kooka, mu fay la sa salaire, jox la oto, wutal leen bërëb bu ngeen di tasee, mu leen di jox ay ordre. Président de la République, dama koy wax di ko répéter, na dagg salaire yi, waxal ministère des Finances ñu dagg salaire yi, parce que sama xaalis la, liggéeyu la ma, xaalisu Omar la, yow mi sa xaalis la, xaalisu Moustapha, yow mi sa xaalis la. Kon du raison ñuy fay koo xam ne liggéeyalu ma, muy dawal sama oto. Nañu nangu oto yi, mu dugg ci sama building, ma am ci wàll, nan ko génn ci biti. Ña ñuy liggéeyal wala ka ñuy liggéeyal na leen fay, jox leen oto, jox leen barab bu ñuy dajaloo.
Dëgg la de.
Sa xaalis boobee ñuy fay di leen ko jox, xaj na ci hôpitaux yi, xaj na ci baykat bi nga xam ne amul lu mu lekk, xaj na ci ordonnance bu mën a faj benn baadoo la, xaj na ci école boo xam ma ngay daanu ak yeneen ak yeneen. Day jëriñ doomu aadama yoo xam dañoo sonn, parce que presque 3 millions de salaires yoo xam mu ngi dëggu ci seeni poche te nekkaluñu suñu président, nekkaluñu fi. Wax nañu lu leer nañ ñu nekkaluñu fi. Léegi nag may am lu ma leen ci yokkal loolu. Je m'adresse aux députés. Xam naa ne fi mu toll nii ñu ngi defe ne ay caaxaan la. Est-ce que xam nga ñoom ñëpp kaso lañ jëm?
Député yii nii.
Maa la ko wax, bis buñ ci àggee danaa leen ko wax, te nee naa la ci droit lay doon.
Ah, ay texte.
Waaye déggoo ma de, ci droit lay doon. Toog naa ñaari constitutionnaliste, ñu ne ma jóg bi nga ko waxee, ñu ngi toog di réfléchir, mais li nga wax am effectivement bunta ngi ci.
Père nee na, Pape yi nee na député yi yëpp kaso lañ jëm. Kon kaso yi nar naa fees de. Ah, 130 député ngeen bëgg a yëri ñëpp yóbbu leen kaso yi. Ah père, yow li ngay wax tamit da nga waroon indi ay article yu koy wax nag. Nga naan waxtaan naa jeg benn juge, nee na ma waaw, xoolal li nga wax, xalaat naa ci, mais dëgg la. Kon kay yow, député yi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall, mais heure bii da leen waroon fekk ci kaso yi, parce que gis nañ fi ay député yu taxaw ne man député wu Macky Sall laa.
Démocratie bu mat sëkk am na Sénégal. Assemblée nationale bii, règlement intérieur, statut bi, président xam na ko bu baax, séddale ko kenn ku nekk jël ci sa wàll. Kon suñu tasee fii, dafa am ñoo xam ne la ñuy wax. Man de foofu laay commencé ci sama tur. Maalaw mii député Macky Sall la. Man député Macky Sall laa, parce que dañuy wër di wax.
Waaw, bu dee député wu Pastef laa, crime la. Mais kii waxul député wu APR laa de, moom député Macky Sall la wax, maanaam député wu nit la. Ñii waxuñu député Ousmane Sonko laa, mais dañu ne député Pastef, te loolu mooy yoon, parce que ñoom ci récépissé wu Pastef, ci turu Pastef ci la ñu demee campagne, ci lañ leen falee. Tey ku ci bëggoon a def li yenn yi, ñoom am nañ droit seppi la ci kii bi, indi keneen. Tey jii boo jékki-jékki woon nga cuub sa drapeau dem di ànd ak ñeneen, ñoom am nañ droit nangu seen mandat jox ko keneen. Waaw, kon kay yow ay député Pastef lañ, mais député Pastef yooyu askanu Sénégal la ñu représenté quand même. Lan ngeen bëgg? Ñi fi doon wax député Macky Sall ñooñu, heure bi lu tax demuñu ci kaso bi? Ah père, yow da ngaa soxo rek. Yow li nekk ci sa xol bi ngay wax fi mu toll nii, sa yéene moom ngay wax. Ma wax ñi toog ci sa plateau dof dof yooyu naan la ay waaw, pourtant wax nga dëgg. Yéen li ngeen bëgg looy du lenn lu dul, ah, li ngeen bëgg mooy saa yoo leen xëyee di gis lu bon ak lu ñaaw ci ñii, mais doo leen ko gis, parce que li ngeen bëgg du am. En plus yéen doo leen di wax, doo leen xalaat, ah, da ngeen di jiital seen xol, doo leen waxee xam-xam. Ah, boo leen waxee ba pare, ay xale yu ndaw ñooy toog weddi li ngeen wax facilement, sans ma ciy sonn wala ma ciy daj yenn coono yi. Yow indiwoo benn xam-xam, waxoo, tegoo ay nu mu tudd ay article. Yow indiloo ñu la dara daal. Li nga wax daal mooy li nekk sa xol. Li nekk sa xol mooy député yi yëpp ñoom bu ñu moytuwul kaso lañ jëm. Ah, bu dee député Pastef laa day tax a dem kaso, kon waa kër Macky Sall ñoo waroon feesal kaso yi de. Waaw, parce que ñoom ay député Macky Sall lañu woon te dañ ko doon wax. Ah mais père, may ñu jàmm waay.
La Cour espagnole de justice nous a répondu et nous a donné des informations où sont passés nos 37 milliards. C'est pas un hasard que je reçoive ces informations aujourd'hui en me réveillant dans mon compte mail. Le 11 juin 2024, c'est pas un hasard. Dieu existe. Et les tricheurs ne vont pas dormir tranquille dans notre pays.
Thierno Alassane Sall moom mi nga xam ne mooy wër di taqal Jean Michel Sène, donte ne ñemewul ci li muy def, nee na la 11 juin 2024, la 11 juin 2024, jàpp leen wax boobu. Nee na virement bi nga xam ne moom moo waral coow li, nee na la 11 juin 2024, 11 juin. Léegi xool leen vidéo bii ma leen di tegal, passation de service bi nga xam ne moom la Jean Michel Sène doon def, mu ngi nekk le 10 juillet. Léegi le 11 juin la woon virement bi, le 12 juillet, maanaam un mois ak benn fan boo xamante ni xaw ma un mois yi manqué benn fan, moom la ñu toog Jean Michel Sène di doog a jël service. Maanaam yow li ngay wax am na ba pare, Jean Michel Sène doog a ñëw. Yow li ngay woowee scandale bi muy am, maanaam yow li ngay wax nii nii nii, coow li ngay wër di wax rek chaque jour, bi muy am fekk na boobu Jean Michel Sène ñëwul. Mooy sa virement bi ngay wax yow. Yow li ngay wax ne yow virement boobu nga ne la 11 juin la, te la Jean Michel le 10 juillet ci la jël service. Waaw, léegi yow loolu kay, yow ki nga xam ne moom la remplacer, xanaa boo amee looy wax, te bu dee yow wax rek pour wax bëgg suñu xaalis fu mu dugg mu leer ak yooyu, bu dee loolu la tax a jóg, mais dama laaj ko ki nga xam te ne ni moom lañ defaloon virement bi. Ah man Thierno, maanaam yow daal da ngay toog nii rek, maanaam chaque jour nga xëy ASER ASER. Man xam naa ne dossier bi moom yàkkamti woo mu leer.
Dossier ASER moom bëggoo mu leer, parce que yow xaw ma nag ci ndékki di ci añ di ci reer, xaw ma man nu mu fa demee noonu, mais sa waay affaire bi yow def nga ko liggéey, yow dañ laa faire mandat pour nga liggéey, mais yow moom daa ma ne yow sénégalais yi la voté, man xaw ma ñan la tamit ñan, wax dëgg Yàlla man ñooñ jaaxal nañ ma daal, ñi la voté yow ba nga nekk député. Ah, xam nga tamit gars yi bi ñu voté dañuy voté au nom d'une coalition et cetera ou bien un parti, mais yow sa jëmmi boobu ji nii nit koo mën a convaincre bu mu dugg si ay urne voté, man loolu jaaxal na mu trop. Yow dafa mel ne ñi la fal ba nga doon député dañ laa fal pour benn mbir muy ASER. Ah, te yow da ngaa jàpp ci lu dëgër de. Yow ñi nga war a waxal ñeme woo wax ak ñoom, demal nga wax ak ñoom. Le 11 juin nga wax Jean Michel Sène le 10 juillet, le 10 juillet ci la jël service. Te démb Jean Michel mu ngi woon Walfadjri ak Xalaat TV, def na fa émission bu am solo solo solo. Dinaa leen ci ñamal tuuti yéen ñi nga xam ne voilà, xam naa ne instant bi émission bi daw peut-être da ngeen doon nelaw, ñenn ñi nekk ci yeneen yitte. Dinaa leen ci ñamal tuuti ngeen dégluwaat bu baax a baax. Bu ko defee xam naa ne sax yéen xam ngeen Jean Michel, yéen xam ngeen ne kooku patriote la, mais tappale gi ci réew mi dafa bari, moo tax faaw ñuy continuer di leeral, munu cee ñàkk daal. Waaw, ngeen xamee ko noonu quoi.
Milliards yooyu mel noonu. Léegi nag dafa am lu war a leer. Ñi ngay gis Seydou Kane di leen fay ñuy def lii nii yëpp, muy presse beeg muy ñeneen ak ñeneen, dafa am lu war a leer si ñoom.
Ñu def seen gëstu ñoom ci li ñu wax, def seen gëstu pour
Nañ def 501 ci man. Maa ngi doon wax léegi nañ changé photo yi parce que photo yi ñu utilisé fa xaw a ñaaw. Nañ def 1000 revues de presse, nañ bind 10 000 livres, na am kenn ku génn si ñoom rek na ma détourné nga un franc wala tudd nañ la ci ay corruption ci 100 francs. Kenn si ñoom du ko def. Nañu wax rek di junj. Su nekkee nag foog nañ ne di def samay photo wala di wax nii dina ma mettre la pression, dañoo xamul kuñ ko sëkkal, parce que man du ma ko ñuy teg pression. Nañu respecté loolu rek. Lu ma ci mën a fekk nag ma xam ne loolu la.
Mais est-ce que du dañ tudd Jean Michel parce que Jean Michel moo jiite ASER?
xam ne Man maa nekk ci yoon bu baax bi, man maa nekk dans la position patriotique, te kenn du ma teg pression, du kenn. Loolu dafa war a leer, du kenn ku may teg pression. Léegi nag dafa am lu am. Moom Seydou Kane xam na ne actuellement c'est très chaud pour moom, parce que nekkul dossier bi, c'est dossier yeneen. Dafa am ñu bëri nag ñu ma ne je vais pas tomber seul, su ma daanoo di ngeen daanu ak man.